Ci ñëw. Waaw, mais parce que version yi dafa bëri. Version bu mujj bi, Ousmane Sonko moo ñu ko wax. Mais bala ñu ciy ñëw, ñu ñëw d'abord ci limogeage am, maanaam ni nga xam ne noonu la ñu dàqee Ousmane Sonko. Mu jógee ci Bassirou Diomaye Faye. Am na lu ñu ci Ousmane Sonko wax, dégg nañ ko. Bon, ndax yow da nga jàpp ni plan la woon bu Diomaye teg, wala la Ousmane Sonko wax keroog Assemblée nationale ca la mere rek jël dogal bu ni mel?
Mais de toute façon, tàqaliko bi moom da doon am, tàqaliko bi da doon am, waaye Assemblée nationale bi moo ko précipité. Xam nga baax li ma bëgg wax. Maanaam tàqalikoo bi, c'était pas prévu pour mu am jour boobu. Tàqalikoo bi moom da doon am de toute façon. Ousmane Sonko d'ailleurs, boo xoolee bagage yi nekkoon cité Kër Góor gi yëpp, yóbbuwoon na ko bu yàgg fële. Yi nekkoon primature bi yëpp, yóbbu na ko yëpp su cité Kër Góor gi. Toog na la mat ay semaines yoo xam ne yëpp da doon def bilan. Bu waxee tey ci renégociation yi, ëllëg mu wax ci affaire dette bi, ëllëg mu wax nga di def bilan. Kon xam nga kooku mi ngi dem. C'était clair, c'est-à-dire tàqalikoo bi moom leeroon na naññ Ousmane Sonko ni day dem, leeroon na naññ Bassirou ni Ousmane Sonko dafay dem. Mais le fait que affaire boobu am ci àjjuma jooju moom, li ko indi mooy affaire assemblée bi. Affaire assemblée boobu ci vraiment mooy li nga xam ne mooy déclic bi. Yaa ngi dégg, maa ngi gis Ousmane Sonko di rafetal ni voilà, jour boobu moom ak président, affaire yi li nit ñi wax demewul noonu. Tu vois, c'est vrai, Ousmane Sonko, il a beaucoup gagné en maturité ci affaire defante. Mais jour boobu moom ak président waxante nañu lu gën a tàng moom li mu wax. Est-ce que la wax li gën a tàng, maanaam li ñu waxante moo gën a tàng li Ousmane Sonko wax. Comprends nga baax ma, parce que président ñaxtu na bu baax ci yenn wax yi.
Mais pourtant Ousmane nee na bu Diomaye di wax ak moom, correctement lay wax.
Non, non, non.
Danaan nit ñi ñooy wax waaye.
Non, jour boobu moom, jour da xaar ak ma wax la, cheikh bi, dama ne la Ousmane Sonko, compagnonnage am ak Diomaye am na lu mu ci gagné en termes de maturité. Xam nga baax li ma la bëgg a maanaam defanteem, bëgg defanteem ak dafa wàññeeku, dama lay wax rek.
Est-ce que du dafa njort ni moom da ko ciy pousse?
Voilà, exactement.
Da koy pousse, par exemple Diomaye da koy pousse ci loolu.
Moo tax li mu wax, maanaam li ñu waxante moom ak Diomaye moo gën a tàng moom li mu wax. Parce que xam na, parce que Diomaye dafa ñaxtu ñaxtu bu metti ci yenn affaires yi mu wax ci ay fonds politique ak li mu naan président dafa juum ak ñaxtu bu metti. Yaa ngi dégg, bi ñu demee ba wax ji tàng, Ousmane ne ko bon président, comme noonu la, léegi defal li nga bëgg a def, defal lu la neex daal, maanaam genre yooyu. Donc dañoo waxante. Non, non, sincèrement dañoo waxante wax bu gën a tàng moom li mu wax.
Dañoo xëxante.
Voilà, exactement.
Noonu la.
Dañoo waxante. Moo tax ma ni la li xew keroog, loolu moo indi rupture bi. Mais rupture bi, c'était inscrit, maanaam ñoom mënuñu woon a bañ a tàqaliko. Mais li xew ci assemblée keroog dafa précipiter affaire bi. Loolu mooy li am. Seen waxante aussi bu tàng ay la yéwén moo jiitu sax ñoom ñu agsi ci nguur gi. Ça aussi, il faut le savoir. Maanaam Diomaye ak Ousmane Sonko ay nit lañ yoo xam ni am na yu bari yoo xam ni d'accorduñ ci. Te seen ay désaccord dañ ko mos a exprimer ñoom ñaar bien avant sax ñuy agsi ci nguur gi. Ñoom ñaar dañuy waxante bañ a d'accord, parce que Diomaye bokkul ci ñi nga xam ni dañuy déglu Ousmane Sonko muy wax te duñ. Non, non. Diomaye, c'est différent, dama lay wax rek de. Donc seen waxante ak seen xëqante du nguur gi moo ko indi, dafa jiitu nguur gi. Maintenant ci biir nguur gi it, il est arrivé plusieurs fois ñu am choc ci désaccord, maanaam Ousmane Sonko xalaate nii, Diomaye xalaate nii. C'est arrivé plusieurs fois. Mais comme tu as dit, benn moment am nañ intelligence gérer ko. Mais du loolu rek, am na ñu bari ñu leen wër ñoo xam ne vraiment joué nañ ci ay rôle aussi pour apaiser loolu. Par exemple Papa Diomaye ci la bokk. Est-ce que xam nga ma loolu? Par exemple, y a des gens très proches de Ousmane Sonko ñoo xam daf leen déggal, ñoo xam ne ci la bokk. Ñoo xam ne yàgg nañ ci dox pour heure bu choc amee ñoom ñaar ñu arrondir ko. Mais diggante aussi dafay dem ba moment boo xam ne dafay
D'accord. Alors li nga ni papa Diomaye da ciy dox. Mais loolu aussi dégg na am na benn jamono Diomaye wax ak papam. Dégg rek laa ci am. Ni ko nag chef de l'État la. Maanaam tey am na yoo xam ne du man sax maay jël décision yi. État moo koy jël. Donc yaakaar naa ni boobu kalaame bi ak boole bi aussi bari na. Am benn position boo xam ni Diomaye jël na ko wax ko waajuram. Loolu aussi dama ko dégg rek. Mais yow bu ñu la laajoon tey, maanaam divorce bi, tàqalikoo bi, lan mooy dëgg-dëgg li ko waral yow?
Li ko waral ci bopp nit ñi la nekk, ci bopp ñoom ñaar la nekk. Diomaye dafa jàpp ni Ousmane Sonko respecté wu ko, Ousmane Sonko da koy nëbb daal jant bi. Que Ousmane Sonko li muy wax, maanaam à la limite dafay saboter ba pare yéene wu ko li mu yor. Da nga baax li ma, est-ce que man li ma analyser laa wax.
Loolu mooy li nekk ci boppu Diomaye.
Man laa jàpp naa ne loolu moo nekk ci bopp Diomaye. Li nekk ci bopp Ousmane Sonko mooy lan? Mooy Diomaye dafa jël nguur gi soppeeku, jàpp ni comme président la, kenn sañatu koo wax dëgg, Alors que ñoom ñaar dafa am lu leen boole loo xam ne moom muy taw, muy naaj, muy nawet da koy wax. Jàpp it ni Diomaye dafa jël nguur gi bàyyi ko moom ak ay ñoñam, dem jëli ñeneen, dem ci ay noonam moom, jël ñeneen ñoo xam ne ay noonam la pour xeex ko moom. Est-ce que xam nga baax baax li ma la bëgg a loolu déjà mooy premier.
Kii dafa jàpp ni kii dafa soxor. Kii dafa jàpp ni kii da koy xeex.
Voilà, loolu moo kii da
Non, ci résumé quoi, c'est-à-dire Diomaye dafa jàpp ni Ousmane Sonko dafa soxor. Ousmane Sonko ci tënk.
Pas soxor boo ko waxee noonu, c'est-à-dire.
Non, daf ko iñaane li mu yor mooy li nga wax.
Maanaam daal Xaaral wax ko neneen parce que Sénégal dañoo mën a caricaturer.
C'est-à-dire man ma non, noonu laa ko mën a
Maanaam daal le fait que mu nekk président moom mënu ko supporter ci gàttal.
Malgré que moo ko joxoñ.
Exactement.
Malgré que moom moo ko joxoñ.
Mais dem nañ ba ci benn moment waa ji peut-être mënatul supporter wala affaire bi diis na ci moom. Loolu ci bopp Diomaye la nekk. Et que waa ji respecté wu ko, ay nitam respecté wuñ ko, et puis amuñu loyauté ci moom, et cetera, et cetera. Loolu c'est clair. Loolu moom képp ku Diomaye waxal wax na li ma lay wax ni kooku moom c'est pas, voilà, ñi informé yëpp xam nañ loolu. Ousmane Sonko aussi jàpp ni waa ji dafa ñëw ba ci nguur gi fàtte li ñu waxoon, dem di comploter ak ay noonam pour xeex ko moom. Benn. Loolu mooy loolu c'est ce qui se passe dans la tête. Li nga xam ne nag mooy la vie de tous les jours mooy Diomaye mooy président, mais Ousmane Sonko moo am légitimité.
Ah, loolu yaa ngi koy wax di ko waxaat rek de.
Waaw, xam nga loolu mooy lan?
Waaw, loolu.
mooy Waaw, mooy lan? Mooy ñaar yëpp kuy duñu bokk mbalka.
Te légitimité bi.
Waaw, c'est-à-dire.
Assemblée da koy renforcer kon.
Waaw, dama lay expliquer rek ni ma la ko mën a expliquer. Diomaye dëgg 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 dëgg, Ousmane Sonko moo ko joxañ. Moo tax nit ñi fal ko. Dëgg neexul. Maanaam ñi fal Diomaye mooy ñi nga xam ne ñoo bëggoon a fal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mënta nekk candidat, mu ñëw na leen man mënumaa nekk candidat, men maay Diomaye. Maanaam ku ma naroon votel, votelal Diomaye. Donc légitimité bi Ousmane Sonko moo ko yor. Mais poste bi ak décret bi ak doole ji ak daraja ji, Diomaye moo ko yor. Comme lan loolu ci politique mënta dem. Li tax mënta dem mooy xëccoo naturellement dafay am. Am na ñu bari ñoo xam ne nii, par exemple Diomaye mooy président, mais Ousmane Sonko la ñuy gën a déglu parce que dañoo jàpp ni moo leen fal. Donc situation yi bu dee am di amaat di amaat, ñuy werante ci yenn dossiers yi, finalement ça va craquer. Affaire bi du Diomaye, du Sonko au fait, mais c'est que système bi li mu demee woon moo mënul woon kon ne fonctionner. Bu loolu yëpp wooyee nag, am na ay divergences aussi yoo xam ni ci ñoom ni ñu gisee doxalin la. Loolu aussi dafa am parce que Diomaye ak Sonko ni ñu gisee ni ñu war a gérer bor bi du benn. Diomaye ak Sonko ni ñu gisee seen relation ak FMI du benn.
Ak justice.
Waaw.
Ak justice.
Diomaye ak Sonko ni ñu gisee seen relation ci mal wàllu diplomatie, maanaam wàllu jëflante Sénégal ak bitim réew, du benn. Diomaye ak Sonko ni ñu gisee wàllu reddition des comptes.
Mais loolu xanaa après la wuute.
Non, loolu dafa am.
Parce que amoon nañ programme.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga Xam nga Waaw, mais xam nga bu ñu demee bay gérer pouvoir bi, ci la affaire yi di feeñee.
xanaa loolu après la am. la wuute loolu. après la ci wuute am.
Comprendre nga? Maanaam parce que li ngay bind ci programme ak li ngay wax bokkul ak boo ñëwee ba gis réalité bi. Il y a des divergences yoo xam ne aussi bokk. Par exemple ci affaire bor bi, Ousmane Sonko bëggul restructuration, alors que Diomaye bëggul bañul. Xam nga baax li ma la, parce que Ousmane Sonko jàpp na ni bu ñu xasee ba restructurer mooy Sénégal moom amatul indépendance am, maanaam bitim réew moo ñuy dicter lépp lu ñuy def benn par benn. Maanaam dañu mel ni ñoom nguur gi marionnette rek la ñuy doon, bitim réew moo leen dicter lépp lu ñu war a def.
Mais est-ce que yow noonu nga ko gisee?
Alors que Diomaye loolu danañ ci ñëw, dama lay wax.
Est-ce que yow
Alors que Diomaye dem na ba jàpp ni lenn rek moo mën a sauver koom-koomu Sénégal moo ñu restructurer, parce que jàpp na ni bu ñu restructuré wul, bailleur de fonds yi duñ mës a indi xaalis. Ba pare na dem ba nga xam ne état bi du mën a attan bor bi. Est-ce que xam nga ba baax li ma la donc xam nga ñaari vision yu différentes la. Tu comprends? Yooyu yëpp aussi lu ciy joué la. Leneen li ci topp mooy ñi leen wër, parce que argument boobu aussi boo ko bàyyee rek mooy analyser woo choc bi au fait. Ñi leen wër, parce que ñi wër Diomaye ñëpp ay noonu Ousmane Sonko lañ. C'est ça la réalité. Loolu mooy dëgg. Yaa ngi dégg? Ñi wër Ousmane Sonko aussi dañuy attaquer Diomaye à bout portant. Par exemple Cheikh Bara Ndiaye mii rek, génn yi muy génn, li mu yàq ci diggante Diomaye ak Sonko, golo yàq ko ci tool.
Cheikh Bara nag moom bàyyi ko moom, fi mu nekk nii dafa nekk ci ay situation.
Déggoo li ma wax.
Non, mais bàyyil Cheikh Bara.
Non, je suis en train d'expliquer.
Waaw, mais Cheikh moom.
Non, mais damay xam nga dañuy analyser, non?
moom Waaw, dañuy Si, mais Waaw.
wala bëggoon ñu xam. parce que il faut ñu expliquer nit ñi li xew. Waaw, dama lay expliquer. Dama ne la, dama lay jox exemple, dama ne la.
Rien que Cheikh Bara. Li mu yàq ci diggante Diomaye ak Sonko, c'est extraordinaire. Mi ngi noonu sotti Cheikh Abdourahmane Diouf yi mu def nii par exemple. Li mu yàq ci diggante Diomaye ak Sonko, golo yàq ko ci tool. Donc seen entourage yi aussi dafa am rôle bu grave bu ñu joué ci yàq.
Loolu loolu dëgg la.
nga xam ne am na seen Voilà, dama lay analyser daal, pour que ñu jàngat affaire yi, pour mu jàngat bi mat quoi.
D'accord.
Waaw.
Alors dafa gaaw.